Bismillah. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu taxaw suñu papa Père Max Mbargane, di ko siyaaraat bu baax a baax. Ñu jëm nag lundi le 15 août, mardi le 15 août, si diggante Tigre Junior ak ki nga mooy Boy Ñàgg. Macha Allah, mu nekk combat yu neex, Max Mbargane ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Waalo, Njool Waalo. Mu nekk combat yu neex a neex. Coordonnateur Leewtoo Production, yaakaar naa ne boobu ba tey yaa ngi ci liggéey bi, metti na lool, mais nga tenir ko, jàpp gëm ne dina baax incha Allah rabbi ba mardi incha Allah ñu jëm ci cëppaandaw gi. Dañ lay nuyu rek, bàyyi nga nuyoo mbokk réew mi, ñu dugg ci liggéey bi.
Waaw, di la fay rek, di santaat Yàlla bu baax, julli ci yonentam mu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur. Comme ni nga ko waxee rek, làmb moom continuité la, léeg-léeg jarul xaar. Wax nga dëgg te dara ump la ci ni mu demee. Ku ne xam ne Fils de Balla la woon ak doomu dàngu, ñu boole kook ay combat yu am solo, ñu dem ba ci biir coow am ci. Promoteur intéressé bi xam ne li ko yoon may moom, xam naa dana gérer pour mbër mënoo ko jox avance mu lekk ko rek nga perte, xel nanguwul loolu. Mais ma ne ko nag pour ñu bañ a toog ak perte temps, nañ fi jël beneen combat. Ci lañ jël Tigre Junior beeg Boy Ñàgg, maintenir nag programme bi ko waroon a gunge combat yooyu, ndax Njool Waalo ak Max Mbargane bu sujaan rek doy na grand combat, ndax nag mbër yi leen ni bëri fii grand combat yóbbuñu leen dara ci taay ak ci sin wane ci làmb ji. Mais beneen combat bi dox ci diggante Thié ak Moget, mooy Maam Faali rakku Siteu bi.
Thié benn.
Waaw, Thié ak Maam Faali.
Maam Faali xam naa ko mooy.
Ba ñu yegg si xale yi boole kay, macha Allah.
Ak a mën a fecc.
Làmb ji nag xam nañ ci dara. Ñu dajaleen xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ, def ko feet nag. Lu gëj ci làmb ji. Billet fans club 1500 rek ñu ko def, te loolu amatul ci làmb ji. Non, feet la ñuy def, dañuy feet. Xam ne war a tëj saison bi, ñu ne na doon feet, xale yi indi mbooloo, def ambiance. Waaw, bu ko defee ku ne wane sa bopp. Ñi war a am ndam, Yàlla may leen ndam, ñi war a ñàkkit muñ ba beneen, ndax làmb nag noonu lay demee. Toujours ma ne ñaari xeer ay dugg, ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn. Ki am xam ne suñ borom a ànd ak moom, ki ñàkk xam ne Yàllaa dogal loolu, ëllëg mën naa ànd ak moom. Mais daal loo ci mënti dégg, talaata fête lañ bëgg mu doon, fête de la jeunesse.
Fu ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw, liggéey bi mooy duñ bàyyi dara rek. Xam nga ñu ngi ci dernier réglage yi, ndax fi nga ma gis nii reliquat yi laay indi. Reliquat mbëri laay indi. Waxtaanaan te xam nga suñ fils mi ngi waajal open press, muy Njool Waalo. Tigre Senior moom it tey lay def open press, booy ñàgg def na. Tey ñoom ñëpp dañ def open press, ndax loolu dafa bokk ci làmb. Loo ci mën dégg daal, fils, mardi fête lañ bëgg mu doon. Fête lañ bëgg mu doon, bu ko defee làmb gañe ci.
Nan ngeen def ba taxawal Tigre Junior, nga xam ne dafa naqaree wutal adversaire, Booy Ñàgg mi nga xam ne bu jógee li koy topp rek beneen affaire la, mu aman Valdo, combat boobu mu jëwul am, ngeen fexe ba andi ko ci arène nationale bi nga xam ne moom la namm?
Bi sax dafa mel ni Tigre da laa dégg, ndax biñ ne booy ñàgg day mobiliser. Ñoom ñaari mbëri, ku ne jël nga 10 bloc.
Macha Allah.
Waaw, ku ne jël nga 10 bloc, wane ne mbooloo lay topp. Tigre Junior neexul bëre wital combat, ndax ndaanaan la. Mais da ngay gis sax ku ko bañ dem jëli li gën a woyof. Ndax nag depuis bi mu jógee ci booy jaxaaw ba léegi, gars yi dañ koy moytu. Te bul fàtte diggam ak requin, digganteem ak dugaar. Waaye nee naa ko am nga combat, ndax ku doon waajal Valdo ak ni mu jafee bëriloo, jóge ci Njaga Caam, bëre 18 combat. Waaw. Kon bu la jëlee moo tax naa ko bul naa ko de.
Moo njëkk a daan Njaga Caam de.
Déggoo li ma la wax, booy ñàkk ku ko jël am nga bés. Ku ko jël am nga bés. Mais am na ci amateur yi nag ñoom combat Njool Waalo ak Max Bargane bu Sujaan.
Almaa la mujjee daan.
Waaw, ñaari ndaanaan te ñoom ay adversaire de taille lañu. Te keroog xas-xas lañ ñu fii, kii ne na ko mag nga yarul, Njool Waalo ne na ko mag nga yarul, ma daan la daan bu sedd. Waaye boo yaruwul mën naa métti ci yow bala balaa daan.
Du bàyyi.
Max Mbargane Sujaan làkk ko séeréer ne ko man mënewu ma wax, man mënewu ma wax, jëf laa ma ne, mais yow xam nga mu bu baax. Te ñoom ñaar ay adversaire de taille lañu. Waaw, kon moo lay wane daal journée ba Maam Faale ak Thié it xas-xas lañ ñoom fii, ndax Thié ne na ko, Thié ne na ko tuddoo moo get Maam Faale nga tudd, mu ne ko kon ko yow xam nga ma. Kon moo lay wane daal journée bi, te combat yëpp noonu la demee nag. Combat yëpp ne bëgguma lim di bàyyi ñii, mais ñetti combat yooyu rek laay fixé, mais yeneen combat yëpp noonu la mel. Ndax journée la boo xamante ni daal journée des espoirs la, ñu tànn xale yi pour ñu ñëw wane seen bopp, bu ko defee làmb gañe ci.
Bu ko defee làmb gañe ci. Liggéeyu Leewtoo Production ci biir làmb, parce que gis nañ ne am na journée yu bëri yu ngeen passé mu neex lool, mais ren mel na ne bilan bi ngeen bëggoon amu leen ko, wala cible bi ngeen bëggoon amu leen ko, ngeen maintenir combat benn combat rek. Kon léegi déwén nan ngeen nar a waaje ci li leen amateurs yi xam, Ci combat yi ñu leen xam yu neex yi, ay deux grands combats, trois grands combats.
Waa, xam nga 2017, 2018 la Leewtoo ñëw. Affiche yi gën a mag yëpp mu tëgg ko. Sa Thiès Boy Niang doonoon combat boo xam ne macha Allah. Ba pare di tëj saison bi, tëjee ko Eumeu Sène ak Bombardier, combat royal. Jël Tapha Tine jox ko Tigre, jox ko Yékini Junior. Ñu jël ca Boy Bawal jox ko Ama Neex. Dem Thiès jël Modou Anta ñu jox ko Baye Mandione. Dem Diourbel Abdou Diouf ñu jox ko Forza. Saison ba macha Allah ñun dara képp ko ci muy combat yu neex. Mais bii mu jël Tapha Tine ak Boy Niang mu ak ay jafe-jafe yu métti nag. Xam nga jafe-jafe am, mais mu forcé ba tëgg làmb ja. Toog nag ñu ne ko nag, mu ne ma jëndal licence, ma ne ko non Thialis, bëgguma ngay tëgg yenn événement yu mag yi di ci am stress. Mu ne ma Max, bu dul dara dama am site pour ma alimenter ko te moo te Leewtoo du ma nangu mu fay. Ci lañ tëgg combat. Mais li may gën a neex mooy xale yi bugguñu doomu dàngu ak Fils de Balla seen absence feeñ ci journée bi. Moo tax xale yëpp a jéngu ne dañuy indi mobilisation bu mat animé, bu ko defee ñoom duñ feeñ te ñoom yóbbu nañu xale yi dara. Yóbbu nañu xale yi dara, dañuy mobiliser comme ñoom te yor taay bi ni yor di ay mbër macha Allah. Kon daal moo lay wane daal Leewtoo bu jógee ci lii nag, fa ngeen di doon fi ñu nit ñiy xaar, xalaat naa danañ takkaat jaaji yi nag, ndax loolu la ñuy xaar ci ñun. Yee ñu ngi waaj, dañoo bëgg a takkaat jaaji yi rek ràmbal, mais duñ bàyyi xale yi nag. Yee dañuy ràmbal xale yi, duñ leen bàyyi ñu dem noonu.
Macha Allah, am na solo.
Xale yi xorom lañ ci cin de, kenn du leen bàyyi noonu. Dañoo bokk ci làmb ji te xale du négocier combat, dañuy xeex, dañuy bëre. Calcul bu bëri bi ci mag ñi la demee, xale yi yee amul calcul, ñoom dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy joxe li ñu am yëpp. Moo tax combat espoir yi neex, waaw.
Am na solo Père Max. Bala maa jeexal ak yow, lan yan jikko lañ war a sensé ci làmb? Parce que làmb des fois débordement am fi, des fois am lu fi am loo xamante bi nii mën naa yàq ay diggante ba faw. Yan jikko lañ war a sensé ci biir làmb?
Bàyyi divergence bi rek ba yi nga FONGIP bi war a financer promoteur bi jaar ne bee jaar na le, mais boo demee ba ñu la war leen a financer seen intérêt ñëw, mais war nañoo jël divergence bi sànni ko fële. Mais ñoom dañuy xeex ba bay xeex ci seen intérêt, mais loolu baaxul. Nañ ko dindi teg ko fële. Bi ci des mbër yi gën a jegewaat rek seen fans yi di waxtaan ak ñoom, parce que mbër yaa ngi def geste bu rafet. Seetlu naa bu mbër amee problème ak yoon ñu arrêté la, boo génnee ñëpp a lay topp. Booy am combat ñëpp a ñëw pour nga erreur boobu la daloon ban laa dalaat. Jikko yooyu lu tax duñ ko waxtaanee? Mbër yaa ngi ñëw bu armée li jotee ñoo fay jiitu di ko bay. Lu ñu woote ca dëkk ba ñoo cay ànd ci dugal seen loxo, mais duñ ko wax. Benn mbubb la rek lañ jël bu ko solal mbër yi, mooy ay bandi lañ, ay agresseur lañ, te demeewul noonu. Ñi ngi faj taxale boo dékki micro mu ne sama yaay laa bëgg a yóbbu Màkka wala sama papa, sama dañoo dëkk ci baraak, dañoo war a tabax dëkk comme suñu nawle yi. Kon ñoom xale yooyu dañ leen a war a jàppale. Pas rek ñu bëgg a jël benn mbubb rek bëgg leen koo solal naan ay bandi lañ. Xale yu weesu nañ foofu. Xale boo ci gis rêve am mooy tabax kër gu mag, teral say waajur, yor sa njaboot. Ñooñu nag dañ leen a war a jàppale. Na bañ naan ay bandi lañu, dañuy wax rek xale yi jegewuñ loolu sax nag. Waaw, léeg-léeg nag am ci naka sa dul noonu, mais loolu fépp la am. Da ngay dem ba assemblée gis fa ñuy xeex. Foo dem da nga gis loo xam ne da ciy dem, dañ ciy boole lu ci bokkul. Mais daal loo ci mënti dégg, làmb ji dañ ko war a encadrer, jàppale ko. Bu dul dara ay milliers de jeunes ñooy rêvé topp làmb pour tel ci seen wajur. Loolu bu ñu fexee ba mu yàqu, mais li muy yàq day mën a bëri. Am na ñu naan sax bu ñu jàppalewul làmb day agresseur, dañuy wax rek. Am na ñoo xam ne ba baa ñuy dee duñ def naka sa dul noonu, ay gor lañu. Moom kay dañuy daan seen doole ci làmb ji, mais bu làmb ji sotti wutoon nit dañuy gañe seen fii ci leneen, mais pas ñu ci def lu ci bokkul. Moo tax xale yi naan su ma bëree wutoon leneen laay doon. Nañ bàyyi mu baat boobu rafetul. Ah, baat boobu rafetul, ndax sama góor gi biñ ne diw jaay na ngorom, daf ne amu ko woon ngor ko am doo ko jaay. Waaw, ñoom suñu fils lañu.
Macha Allah père, ñeenti xale ngi nii, dinaa leen laaj, dinaa la laaj fan la leen làmb di séentu: Talfa, Tony Junior, Liss Ndiago, Garga 2.
Ku tëgg tëggaale leen, dañoo bokk ci làmb ji de.
Ñu njëkkee ci Talfa.
Dàquma la Talfa, ku ko jël da nga teel a yeewu, ku ko bëgg a daan da nga boole mën a bëre, da nga indi doole, di nga ñeme. Démb beneen xar kanam la indi. Est-ce que xam nga round bu njëkk bi dañoo pelloo xeex mu mitti, mais ba mu ñëwee même rythme la indi, mais da koo booleeg bëre.
Waaw.
Xeexul rek mu sax de. Non, ku ko bëgg a daan di nga teel a jóg, da nga am doole, di nga mën a bëre, di nga ñeme. Lu leer laa la wax.
Boo ko amul.
Xale bu am cër ci làmb ji la, ku gëm boppam la. Lim lay wax ci signature bar bi sifflé loolu lay dëggal. Xale la buñ jar a bàyyi xel.
Kan la lay fàttali ci mbër yu mag ya yu ñu njëkk?
Non, ndaanaan yëpp rek, parce que boo limee day xaw a métti. Ndaanaan yi dañoo bëri de, te boo limee doo juum, da nga dul matal. Mais daal futur champion la, nañ ko bàyyi xel.
Bu wërsëgam nee ci làmb, fu ñuy dégg mbër danañ ko fa dégg.
Champion francophonie bi, Tony.
Tony nag moom Yàlla da ko may bëre, moom daa mën a bëre. Man topp naa ko ci tournoi yi. Ñu naan kii est-ce que amul lu koy bërele? Ndax da nga koy yenu ba war a daan, da ngay tourné gis mu yëg sa kaw. Te du dara, xam loo koy may. Di bëre lu bëri.
Macha Allah.
Boo dee bëre lu bëri, sa yaram day man di bëre. Moo tax am licence di bëre wala saa woo ñëwee entraînement ngay contact lu bëri, day tax nga mën a bëre. Mais mbapat mi, avantage bi ci ne mooy écrit bi du dox daje, dañuy xamante. Da ngay gis sax ponkal du mën a daan xale yi parce que da lay xam. Mais tournoi yi Dox daje la.
dox daje.
Léeg-léeg nga dajeeg trompeur, xale bu ndaw xeeb ko, song ko, mu daan la jël boo xamante ne nii nga lem say bagage dem. Boo lëgee doo xam kuy jiital pied droit, doo xam kuy jiital pied gauche, doo xam kuy mboot, doo xam kuy song, dox daje la. Boo demee ba doon daanaan ci simple bi rek, combat yi du la jaaxal. Moo tax ñi bëre ci mbappat mi ba man di bëre, saa wu bëre la jee ñu lijjanti ko.
Am na solo. Liss Ndiago.
Waa Liss na xale la boo xam ne yaru na te mi ngi ci yoon wi te day déglu nag. Ku seetaan combat am bee paase Ba mu daanoo ba nëgë ne ñaari combat yi mu bëre, nga xam ne am na ay mag yu ne ci ginnaaw te mi ngi leen di déglu te xam naa ci dara.
Moom Ardo. waaw
Liss bu la xamee dara ci làmb sax, bu la rombee du dem, dana la nii déglu la, taataan nga wax ko dara mu dem. Te loolu dafa am solo ci mbër. Loolu boo ci continuer di déglu mag ñi, mooy tul lii, defal nii, defal lii. Dafa am ñaar mbër da ko war a moytu: sa doole ak sa reewande bu ko say dëkkandoo xam.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne mbër dafa war a yor ñaari mbubb, mbubbum xar ak mbubbum gaynde. Mbubbum xar mooy sa dëkkandoo yi, buñ xam sa reewande, buñ xam sa doole, ndax yow yaa leen soxla, ñoom soxlawuñ la. Yow yaa soxla am combat ñu gunge la, yaa am combat soxla ñoom ñu ñaanal la, te yaa moom succès bi, yaa moom xaalis bi, yaa moom tàcc yi, ñoom liñ ci am.
Ndam li.
Moo tax koo romb jox ko cër, bu ko defee lu mu xam wax la. Boo yaroo mbër dana am sax soxla ci beneen dëkk di ñaanlu, xelam dem ci sa combat, mu ne ah sëñ bi diw de day bëre te ñoo dëkk, ñaanal ko Yàlla may ko ndam. Loolu mooy avantage yu yar, loolu yaru moo koy maye. Mais daal fi mu teg tànkam yoon la. Jamono yi ci ginnaaw gis naa combat mu indi woon poids boo xam ne baaxul, mais delluwaat na physique, indi poids naturel. Poids naturel dafa baax, te même bu dul làmb, làmb day jeex. Mais boo jëlee poids boo xam ne day yokk sa yaram, day am effet secondaire, mën na yàq sa carrière. Mais daal Liss bi ñu wan a démb, xam ne naaru bërekat la, mënil ko xeex. Naar it jël coup, au lieu mu replier mu taxaw dëggal, ñu door ko mu daanu. Mais ndaanaan la moom, amatul lu muy wane ci làmb jeg moom naaru, ñu ngi koy encouragé.
Garga 2, 4 avril 2017 ba tey bëriwul. Bu gëma di woon Yàlla ba tey bàyyi na, parce que dégg na critique bu nekk. Démb ñëw na génn ci am victoire, signé retour am ci ambulance bu Thiès.
Waa dégg naa ko micro ne ko Garga fii la gars yi xaar, est-ce que xam nga ko? Mu ne xam naa ko, làmb waxul dëgg, mais fii du sama place. Kon kooku xam na li ko war. La ma koy conseil nag mooy fête victoire bi bu mënta ñàkk bu mat semaine mu takkaat dàll yi. Non non, parce que du amaat lu yomb, du amaat lu yomb de.
Rendez-vous léegi.
Non, talaata rek. Non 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 non, talaata. Mardi, mardi du ma wax sax naan ay la 15 day gudd. Mardi fii, fête de la jeunesse laa koy tuddee.
Kaay taxaw ni ma xool ma kaay taxaw ni booy njool waalo.
Non, njool waalo ndaanaan la.
Man la doon napp de, waaye xanaa xamu ne ragaluma ko.
Waaw.
Xool ko.
Waaw.
Tyson, macha Allah, maa lay siyaar.
Léegi wax
Maa lay fay.
Nooy waaje?
Moo daan di nuyu axlu làmb yëpp. Waaw, di nuyu àdduna. Waaw, di nuyu sama pap bi ma àndal mooy Ahmed. Ak suñu waa kër yëpp. Waaw, di nuyu sama papa, sama yaay, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaw, di nuyu àdduna daal, xam man mbëru réew laa.
Waaw, mooy loolu.
Damay nuyu àdduna.
Ani waa Grand Yoff?
Waaw, ak Grand Yoff ñu ngi fa, ñëpp ñu ngi si jàmm, di waajal rek le 15 août incha Allah rabbi, ak di waajal tey suñu open press bi. Waaw, mooy mardi li père Max Mbargane di wax mardi. Waaw, ñu ngi waajal mardi di ñëw, Yàlla mooy ñu ndam bu rëy si kaw Max Mbargane, ñu dem feete ko Grand Yoff ak waa Waalo yëpp incha Allah rabbi.
Am na solo. Nga jógee sa combat sa diggante ak Allemand, def mobilisation bu am solo, am ndam, am beneen combat war a tëj sa saison. Nañ ngay waaja, parce que saison bi tëj na ci mois bii nga nekk nii?
Waaw, di waaj rek comme ni ma daan waajal yeneen combat yi rek, mais combat yi dafa nekk combat nga xam te ne dama ko gën a fonk. Man dama jàppoon combat mooy sama premier combat.
Lu waral loolu?
Dafa am lu bëri bëri yu laxasu si biir, mais yooyu jarul wax. Yooyu la mardi la combat bi. Mercredi laa la koy wax, sama kër laa la koy wax incha Allah rabbi. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ma si Yàlla may ndam bu rëy si barke Yonent bi.
Ma bàyyi la nga woo.
Waaw, maa ngi woo waa Waalo yëpp, di woo waa Grand Yoff yëpp, waa Cambérène, Dakaaru Njaay, man àdduna laay woo. Du ma woo dëkk bii bàyyi bii. Su ma ko defee dinaa juum. Maa ngi woo àdduna yëpp, ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Di woo presse bi yëpp nag ñu ñëw si open presse bi tey. Ñu neexal ko incha Allah rabbi. Grand Yoff lay amee, Pomecas bi.
Yëngal bu mu yëngu. Mardi ñoo jël suñu ndam ñibbiwaat rek. Ñu feetee ko Grand Yoff ak Waalo. Waaw, maa gën a bég.
Jërëjëf, mi ngi noonu mbokk yi, gis nga waxtaan bi nga xam ne moom lañ amaloon ak Père Max Mbargane. Ñuy waajal mardi incha Allah le 15 août. 15 août nag, yaakaar naa ne daaw ci la saison bi tëjoon ci diggante Kaw Gourdin ak xale bi nga xamante bi nii mooy Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye, loolu moom moo production moo ko tëggoon. Waaye ren nag mi ngi tëj la 27 août, Ibulaay production moo koy tëj ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Xalil, jërëjëf.